Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqiman wa yansuruka Allahu nasran azizan. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi teewlu ak seetaan ak a bàyyi xel seen émission bu mag bii di xam-xamle, ngeen ci ànd ak sëñ Mor Talla Tawfekh. Xam ngeen ne émission la boo xam si dañ ci waxtaanee xam-xam bu jëm ci wàllu faj. Tey nag damaa fas yéene waxtaanee ñeenti feebar. Ñeenti feebar yooyu bu ci nekk danaa ko toj, wax feebar bi maanaam nan lay def ci doomu aadama bi, te feebar bu ci leeral dañ koy saafara mu deñ, te bu deñee dootul ñëwaat. Damay njëkkee ci feebaru hémorroïde. Hémorroïde mooy jàngoro Kajoor. Feebar la boo xam si dafa am ñaar, dafa am hémorroïde interne ak externe, bi nekk ci biir ak bi nekk ci biti. Bi nekk ci biir moo waral doomu aadama bi bu lekkee du gaaw a rees, waaye biir bi day jooy naan gur di jooy. Ngay toog ñaari fan ñett doo mën a dem toilette, doo mën dem douche, doo mën dem wanag, di seere. Hémorroïde bi nekk ci biti, doomu aadama bi fi muy demee toilette, fi muy demee douche, mooy def benn picc. Picc boobu nag tooke moo ci nekk, tooke dëtt wala deret. Léegi nag dëtt jooju ak deret jooju faaw mu deñ pour nit ki mën a normal, pour nit ki mën a nekk à l'aise. Ndax bu deñut moo waral nit ki am xelam di jaxasoo, muy am xel ñaar, di tayal. Boo yëkkatee satla ndox mel na ko yëkkati siwoom ndox wala paan ndox, kooku mooy hémorroïde bi nekk ci biti. Bi nekk ci biir nag moom maanaam li koy indi bokk na ca lekk gu bëri pat, lu mel ne lekk mburu bu bëri, beñe bu bëri, maanaam fataay bu bëri, vermicelle bu bëri. Hémorroïde bi nekk ci biti nag li koy indi maanaam bokk na ca ñi liggéey liggéey toogu, tailleur yi ak it maanaam chauffeur yi ak commerçant yi toog di liggéey, maanaam toogaay bi yàgg boobu dafay indi hémorroïde bi nekk ci biti. Waaye tamit day dal góor, day dal jigéen. Feebar la boo xam si imaam nekk na, bokk na ci feebar yi nga xam si dafa am luy bañ. Maanaam hémorroïde ki mu nekk ci yow waroo jëfandikoo kaani, bëggul kaani, waroo jëfandikoo café, waroo jëfandikoo guro, waroo jëfandikoo ataaya, waroo jëfandikoo petit cola, waroo jëfandikoo yàpp wu duuf, waroo jëfandikoo soow mu far. Yëpp ki amee hémorroïde da nga koy bàyyi ba wér, boo wéree nga continuer ko, soo ko jëfandikoo. Moom tamit dañ koy saafara. Garab gi ñu ci yor, ku ñu ko jox 7 fan, 7 jours mu deñ, te bu deñee dootul ñëwaat. Ndax Yàlla moo wax ci Alxuraan ne maa farratnaa fil kitaab min shay'in, téere bàyyiwul dara, lépp mi ngi ci biir Alxuraan karim. Yàlla moo ko wax. Yàlla waxaat na ne wa nunazzilu minal qur'aani maa huwa shifaa'un wa rahmatun. Man Yàlla maa wàccee Alxuraan muy saafara, waaye nag saafara gu ànd ak yërmande. Mu ñëw ci benn feebar, muy feebaru góor gu tële ci wàllu sëy. La moo ko indi? Góor bu fekkee sa deret doxut ni war a doxee ci yaram bi, deret gi bu circulé wul ni war a circulé ci yaram bi, mën nga amee tële ci wàllu sëy. Tox cigarette day indi tële ci wàllu sëy, naan sàngara day indi tële ci wàllu sëy, góor gu amee ndigg lu métti day indi tële ci wàllu sëy, góor goo xam ne da nga am feebar prostate, prostate dafay indi tële ci wàllu sëy, góor gu amee soppis, feebar soppis dafay indi tële ci wàllu sëy. Soppis am na bu dee olof moo koy wooyee feebaru góor, dafay indi tële ci wàllu sëy. Ba tey góor goo xam ne si sa deret dafa bëri cholestérol, cholestérol li koy indi muy kuy lekk lekk bu bëri xorom, lekk bëri suukar, lekk bëri diw ak lekk bëri graisse dafay indi cholestérol. Cholestérol boobu day indi tële ci wàllu sëy. Su ko defee tànk yi métti dafay indi tële ci wàllu sëy. Moom tamit dañ koy saafara. Garab gi ñu ci yor, garab gi ñu ci yor ku ñu ko jox 12 fan, 12 jours mu deñ, te bu deñee dootul ñëwaat. Ndax chiffre 12 dafa bëri secret. 12 mooy jàpp laa ilaha illallah, boo ko bindee xaraf yi boo ko wàññee mu jox la 12. Muhammad Rasulullah boo ko bindee nga wàññi xaraf yi mu jox la 12 xaraf. Ababacar Sadiq soo ko bindee nga wàññi xaraf yi mu jox la 12 xaraf. Omar ibn Xataab soo ko bindee nga wàññi xaraf yi mu jox la 12 xaraf. Ali ibn Abi Talibin soo ko bindee nga wàññi xaraf yi mu jox la 12 xaraf. Usman ibn Affan boo ko wàññee nga bind xaraf yi mu jox la 12 xaraf. Ñooñu la ñuy wooyee xulafaa rasidin, maanaam ñeenti saxaaba yi nga xam si ñoo njëkk a wuutu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy Seydina Ababacar, Seydina Omar, Seydina Ousmane ak Seydina Aliou. Ku ci nekk boo bindee turam, boo ko wàññee xaraf yi mu jox la 12 xaraf. 12 mooy jàpp jërëjëf Serigne Touba. Soo ko bindee ci olof jërëjëf Serigne Touba, nga wàññi ko mu jox la 12 xaraf. Kon ci lañ koy saafara. Waaye ñu déglu kenn koo xam ne kii jàppal nañ ko, fayal ko aajoom, maanaam ba mu fayal ko jàngoroom ba mu wér. Nañ ko déglu mu wax, ñëwaat ci émission bii di xam-xam le.
Tudd Cheikh Ibra, ma dëkk Touba, di nuyu waa man nag. Li ma daloon, sama siñ bi moo amoon jafe-jafe. Yàlla dogal ma dégg si Sëñ Mor Talla Tawfekh bi, moo waraloon ma ñëw fi tawat ko sama jàngoora, mu saafaraal ma ko. Fu mu toll nii wax dëgg Yàlla moom gis naa ci tawfeex bu baax a baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, li may wax ni daal maanaam Yàlla suñu borom moo tax ma di ko wax, wax dëgg Yàlla, waaye nekkul lu neex nit ñi moo tax ma di ko wax. Kon képp koo xam ne ni Yàlla dogal na ne rek am nga tawat ju mel noonu, mën ngaa ñëw seet si Sëñ Mor Talla Fall Tawfekh, mu ngi fii ci Touba.
Yéen mbokki.
Touba Mbàkke ak li ko wër, seen jaaxle jeex na ak Boutique Salam. Boutique Salam di yëngu ci fajum aada ak cosaan, indi leen ay garab yu baax lool ci seen yaram. Ginnaaw saytu gi, set gi ak sell gi, ñoom waa Boutique Salam ñoo ngi nekkee fii ci Touba tali bu bees fi arrêt taximaan yi. Boutique Salam seeni garab moo ngi bàyyeekoo ci réew yu fasantikoo fu ci mel ni Guinée Bissau, Mali, Nigéria. Ñu saytu ko ba mu làmboo ak i njariñ te ñépp mën koo jariñoo. Ñoom waa Boutique Salam daañu faj góor gu tële, di faj hémorroïde bu nëbbu wala bu feeñ, liñ muy faral di naaj ci tànk yu metti, hépatite A, hépatite B, hépatite C. Ñoom waa Boutique Salam daañu faj asma, di faj yaaf, di faj estomac ba ci ulcère. Danga amee feebaru saan wala gémmiñ guy faral di xeeñ ba ci kuy sawlal. Ñoom waa Boutique Salam fàggul nañ leen garab yu baax lool ci tension buy yéeg wala buy wàcc, biir buy metti, ndoxum siti. Yéen bokk jigéen ñiy faral di jàmbat feebaru perte balance ba ci fibrome, tànk yuy metti wala nga amee feebaru sëqat, jokkool ak waa Boutique Salam. Ñoom waa Boutique Salam daañu faj naa tubaab naa ko artus. Indil nañ leen ay garab yu baax lool ci nopp yuy metti wala biir buy metti wala ndigg luy metti ba ci bëñ buy metti. Ñoom waa Boutique Salam ñoo ngi nekkee fii ci Touba tali bu bees fi arrêt taximaan yi jëm si xaw ga. Boo fa ñëwee da nga ñu fa fekk wala nga woo leen ci numéro yi: 77 686 13 68, 77 686 13 68 wala 76 926 08 27, 76 926 08 27. Ak Boutique Salam ñoo leen di ñaanal salaamatan wa afiya.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kooku kenn la woon rek, maanaam koo xam ne kii dañ ko jàppale woon, fajal ko jàngoroom ba mu wér incha allah. Ma continuer ñëw ci beneen feebar muy gémmiñ gi am xet, gémmiñ gi xeeñ. La moo koy indi? Bis njëkk mooy feebar diabète. Boo ko amee diabète type 1 ak diabète type 2, ñaar yëpp dafay indi xetu gémmiñ. Tux cigarette day indi xetu gémmiñ, naan sàngara day indi xetu gémmiñ. Koo xam ne kii da nga amee bañ bënn, ngay def loo lekk mu dugg bañ bënn ba lekk boobu dafa dugg dafa des, dafay indi xetu gémmiñ. Koo amee feebaru res dafay indi xetu gémmiñ, rawatina feebaru maanaam res bi ñuy wax cirrhose, docteur yi xam nañ ko. Res mooy foie, dafay indi xetu gémmiñ. Feebaru ulcère day indi xetu gémmiñ, feebaru seere day indi xetu gémmiñ, feebaru mbooraan day indi xetu gémmiñ. Mbooraan mooy siñ muy nàcc di génnee deret, dafay indi xetu gémmiñ. Moom tamit garab bi ñu ci yor pour ko jox 5 fan mu deñ, te bu deñee dootul ñëwaat. Kenn dala mën ngaa woote ci numéro yooyu di jàll ci kanam écran bi. Bi ci njëkk mooy 78 592 64 54, 78 592 64 54. Boobu mooy numéro WhatsApp bi, 78 592 64 54. Beneen numéro bi du WhatsApp, waaye kuñ ci woo jot ñu, muy 76 369 27 27, 76 369 27 27, 76 369 27 27. Ma jàll ci beneen feebar muy feebaru maanaam bor yi, bakkan yi génnee deret. Feebar la boo xam si ki mu nekk ci yow ni nga koy xamee, dangay gis ni maanaam bu nekkee ci yow, boo nekkee fu tàng lekk bakkan yi mën naa génnee deret. Kon bëggul ku ko amee waroo nekk fu tàng, aw tàngoor dafay indi bor yi. Ba tey hypertension boo ko amee dafay indi bor yi. Ba tey boo fekkee da nga amee feebaru maanaam cholestérol, bu fekkee sa deret dafa bëri cholestérol dafay indi bor yi. Cholestérol nag lu ko indi mooy lekk bëri xorom, lekk bëri suukar, lekk bëri diw ak lekk bëri graisse. Xorom su bëri, suukar su bëri, graisse gu bëri, maanaam ak it maanaam diw gu bëri. Kuy lekk lekk gu bëri diw dafay indi cholestérol, dafay waral bor yi. Moom tamit dañ koy saafara. Tim dal mën ngaa woote ci numéro yooyu di jàll ci kanam écran bi, ñu saafara ko mu deñ, te bu deñee dootul ñëwaat. Waaye am na lu ñuy bañ, maanaam ba bor yi ki nekk ci yow bëggul aspirine, naan aspirine, bëggul naanaa, jëfandikoo naanaa moom bor yi. Bor yi it ki mu nekk ci yow waroo jëfandikoo maanaam café, waroo jëfandikoo ataaya, waroo jëfandikoo raisin, waroo jëfandikoo pomme, waroo jëfandikoo kaani salade, waroo jëfandikoo concombre. Moom tamit dañ koy saafara. Garab jëm ci ku ko jox 2 fan mu deñ, te bu deñee dootul ñëwaat. Fi mu dal mën ngaa woote ci numéro boobu jàll ci kanam écran bi. Mu mel ne am na keneen koo xam ne kii dafay ñëwoon indi ay rab, amoon ay rab, amoon cet, maanaam nañ ko déglu mu wax, ñu ñëwaat ci émission bii di xam-xam le.
Waaw, man li ma indi woon kër Sëñ Mor Talla mooy damaa amoon jafe-jafe wàllum rab, waaw, ak cat. Su ma tëddee di gént di jaxasoo ak jigéen, waaye bi ma seetee Sëñ Mor Talla daal, wax dëgg bi ma si ñaanee moom saafara wu na. Waaw, te xam naa nag ku am xam-xam la, ndax gis naa góor ak jigéen ñëpp di ko dikk. Ku dikk ba fii daal si barab bi nga xam ne moom ku am xam-xam la, taqalewul li muy def, day firi gént, day listixaar. Képp koo xam ne bëgg ngaa listixaar wala nga bëgg a firi lu gént, na nga ko seet, ndax mën na li muy def bu baax. Te it ku am yërmande la, ku laa biir tamit li muy def. Waaw, ndax man xam naa si dara, ndax ba ma fi dalee dikk ak léegi yàgg na, ndax yàgg na maa moom. Waaw, kon képp koo xam ne am nga jafe-jafe rab daal, maa ngi lay ñaan nga seet Sëñ Mor Talla Tawfekh, ndax jàmbaar la si bu baax.
Yéen Touba Mbàkke ak li ko wër, seen jaaxle jeex na ak boutique Salaam. Boutique Salaam di yëngu ci fajum aada ak cosaan, indi leen ay garab yu baax lool ci seen yaram. Ginnaaw saytu gi, set gi ak sell gi, ñoom waa boutique Salaam ñoo ngi nekkee fii ci Touba tali bu bees, fi arrêt taximaan yi. Boutique Salaam seeni garab moo ngi bàyyeekoo ci réew yu fasantikoo, fu ci mel ni Guinée Bissau, Mali, Nigéria. Ñu saytu ko ba mu làmboo ak i njariñ te ñépp mën koo jariñoo. Ñoom waa boutique Salaam daañu faj góor gu tële, di faj hémorroïde bu nëbbu wala bu feeñ, liñ muy faral di naaj ci tànk yu metti, hépatite A, hépatite B, hépatite C. Ñoom waa boutique Salaam daañu faj asma, di faj yaaf, di faj estomac ba ci ulcère. Danga amee feebaru saan wala gémmiñ guy faral di xeeñ ba ci kuy sawlal. Ñoom waa boutique Salaam fàggul nañ leen garab yu baax lool ci tension buy yéeg wala buy wàcc, biir buy metti, ndoxum siti. Yéen bokk jigéen ñiy faral di jàmbat feebaru perte balance ba ci fibrome, tànk yuy metti wala nga amee feebaru sëqat, jokkool ak waa boutique Salaam. Ñoom waa boutique Salaam daañu faj naa tubaab naa ko artus. Indil nañ leen ay garab yu baax lool ci nopp yuy metti wala biir buy metti wala ndigg luy metti ba ci bëñ buy metti. Ñoom waa boutique Salaam ñoo ngi nekkee fii ci Touba tali bu bees, fi arrêt taximaan yi jëm si xaw ga. Boo fa ñëwee da nga ñu fa fekk wala nga woo leen ci numéro yi: 77 686 13 68, 77 686 13 68 wala 76 926 08 27, 76 926 08 27. Ak boutique Salaam ñoo leen di ñaanal salaama.
Jërë ngeen jëf. Kon mbokk moomu maanaam ñu koy jaajëfal. Kon di wax ni kon maanaam benn feebar rek la ci dolli daal di yëkkati jotaay bi, muy feebaru bët. Tawati bët yi am na bu tudd trachome, moom microbe bu tudd chlamydia moo koy joxe, waaye nag day wàlle. Am na bu tudd peru bët. Bët per la, per bi dafa am lu ci ñuul, am lu ci weex. Li ñuul ci per bi mën naa mel ne lu fulu, mel ne lu gris, waaye li ci weex mën naa am étage xonq wala am étage ñuul. Kooku la ñuy wooyee feebar bët bi ñuy wooyee peru bët. Ba tey am na feebar bët boo xam si bu nekkee ci yow, suba gi di nga mën a gis, waaye guddi gi doo mën a gis. Am na feebar bët boo xam si bu nekkee ci yow di nga mën a gis guddi gi, waaye suba gi doo mën a gis. Am na feebar bët boo xam si bu nekkee ci yow, sa bët yi day xasan, ngay toxoñ muy génnee ndox ba ji mel ne wànnent, doo maanaam doo mën a xool baax. Kooku mooy ñi nga xam si dañoo am feebar bët amaale ndoxum siti, moom tamit dañu ko saafara. Am na feebar bët boo xam si bu nekkee ci yow, booy xool taabal wala ngay xool siwo wala photo yi, day mel ne li ngay xool ñaar la. Am na ci bu ñu woowee cataracte, am na ci bu ñu woowee glaucome. Glaucome mooy bët bi moo am tension, jëm bët bi moo am tension, moom tamit dañu ko saafara. Kim dal mën ngaa woote ci numéro boobu di jàllale ci kanam écran bi. Soo defee kon di jaajëfal suñu sponsor muy Boutique Salam nga xam ne si moo waral émission bi am, maanaam ak képp moo leen koo xam ne kii bëgg nga ñu invité ci émission bi bii di xam-xam le, boo wootee ci numéro yooyu daañu la invité. Képp koo xam ne kii am nga looy jaay bëgg mu jar, maanaam boo ko indee ci émission bi dana siiw, dana jar ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam bi isnillahi taala. Kon di jox di daje seen benn émission, seen benn émission xam-xam la ngeen ci ànd si Mor Talla Tawfekh. Jërë ngeen jëf.
Yéen bokki Touba Mbàkke ak li ko wër, seen jaaxle jeex na ak boutique Salaam. Boutique Salaam di yëngu ci fajum aada ak cosaan, indi leen ay garab yu baax lool ci seen yaram. Ginnaaw saytu gi, set gi ak sell gi, ñoom waa boutique Salaam ñoo ngi nekkee fii ci Touba tali bu bees, fi arrêt taximaan yi. Boutique Salaam seeni garab moo ngi bàyyeekoo ci réew yu fasantikoo, fu ci mel ni Guinée Bissau, Mali, Nigéria. Ñu saytu ko ba mu làmboo ak i njariñ te ñépp mën koo jariñoo. Ñoom waa boutique Salaam daañu faj góor gu tële, di faj hémorroïde bu nëbbu wala bu feeñ, liñ muy faral di naaj ci tànk yu metti, hépatite A, hépatite B, hépatite C. Ñoom waa boutique Salaam daañu faj asma, di faj yaaf, di faj estomac ba ci ulcère. Danga amee feebaru saan wala gémmiñ guy faral di xeeñ ba ci kuy sawlal. Ñoom waa boutique Salaam fàggul nañ leen garab yu baax lool ci tension buy yéeg wala buy wàcc, biir buy metti, ndoxum siti. Yéen bokk jigéen ñiy faral di jàmbat feebaru perte balance ba ci fibrome, tànk yuy metti wala nga amee feebaru sëqat, jokkool ak waa boutique Salaam. Ñoom waa boutique Salaam daañu faj naa tubaab naa ko artus. Indil nañ leen ay garab yu baax lool ci nopp yuy metti wala biir buy metti wala ndigg luy metti ba ci bëñ buy metti. Ñoom waa boutique Salaam ñoo ngi nekkee fii ci Touba tali bu bees, fi arrêt taximaan yi jëm si xaw ga. Boo fa ñëwee da nga ñu fa fekk wala nga woo leen ci numéro yi: 77 686 13 68, 77 686 13 68 wala 76 926 08 27, 76 926 08 27. Ak boutique Salaam ñoo leen di ñaanal salaamatan wa afiya.